Bismillah mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy topp ci site bi, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant ci topp gi ngeen ñuy topp, ñu ngi koy rafetlu. Di leen wax ne wéy leen di abonné te di aimer vidéo yi. Bu ngeen amee laaj bu ngeen yittewoo, da ngeen koy bind foofu ci commentaire, wa ilaa ngeen woo ñu ci numéro yi. Donte ñu ngi dab seen bànneex lu ñuy mën, waaye xel day fattu. Bu ngeen amee lu ngeen yittewoo rek, woote leen, wa ilaa ngeen commentaire, daneen ci ñëw. Fii moom ni leen ko waxee rek, njëriñ rek moo fiy ñëw incha allah. Tey nag ñu ñëw yéen secret bu am solo, loo xamante ni daal boo ko defee day danañ la may jàmm. Bu fekkee sa yaakaar day tas, wa ilaa mënoo am dara. Lii nag mu ngi jëm si wàllu luy dindi cat. Waaw, lu doy waar la, te it lu am solo la, loo xamante ni daal lu ñuy wax weddi gis bokk ci def gis la. Bu dee cat daal mu ngi ci yow, tey ni ma la ko waxee moom, bu dee mu ngi ci yow moom, say mbir moom dafay taxaw complètement. Waaw, sa loxo bu bënn nga yore, sa alal du toog. Waaw, cat daal moom maara day taal, waaye lii moom da koy dindi. Boo ko defee nii ñu koy waxee, dina ko dindi. Waaw, cat moom làmmañ baaxul, lu tax Yàlla làq ko ci biir, jël bëñ teg ci, jël tuñ teg ci, xam ne làmmañ dafa doy waar. Ci misaal rek, nit mënees nañ la jàppee ci wax, mënees nañ la bàyyee ci wax. Waaw, moo tax cat daal lu doy waar la daal. Léegi nag lii comme ni ngeen ko gisee nii rek, mooy lu am tomb tomb yi, keef keef yi, te mu am miim yi. Mën nga ko def ñaari façon, mën nga ko bind comme ni ñu ko bindee, nga def ko ndomba benn gaw nga takk ko. Bu la neexatee mën nga ko bind def ko téere nga takk ko, wa ilaa nga sangoo ko ak nga ciy diw bët bi set bala ngay génn. Cat bu mu mënta fekk ci yow dina ko dindi. Waaw, kooku moom ñoo leen ko watal tey, dañ leen ko assuré. Lii moom yàgg nañ koy liggéey lool. Wa ilaa bu fekkee tamit ku mën a bind aaye bi tamit ñuy waxaat Muhammad rasulillahi wala si na maaw asidaaw alal kufaari ruhamaa baynahum taraahum rukaan sujadan yabtaxuuna fadlan minallahi wa ridwanan simmeehum fi wujuuhihim min asri sujuudi saalika masalum fi tawreeti wa masalum fi linjiili kasarin axraja satahu fa asarahu fastaxlasa fastawi ala suuqi yujibu suraaha li yaqisa bihimul kufaara wahadallahu lasina amanu wa amilu salaati minhum maxfiratan wa ajran asiman. Ay bi mu ngi nekk ci jeexatul suratul Fathi. Waaw, léegi miim yi ngay ubbi, miim bu ci nekk danga ciy bind wallaahu yaxsimuka minan naasi. Loolu saafara lay doon. Bu ko defee nga jël saafara bi, taal gaz, def ko ci cin. Waaw, saafara bi bu ko defee nga jël làmmañ, moo xam làmmañu xar wala nag wala bëy. Xam nga làmmañ dañ koy lekk, boucher yi xam nañ lu may wax, làmmañ nag dañ koy lekk. Bu ko defee làmmañ boobu moom ngay def ci saafara bi, toggee ko ba mu bax, bu ñoree xomm, bu ko defee nga teggi ko. Mën nga raxas làmmañ bi ba mu set wecc, nga xam ne benn taq-taq du ci am, nga door ko def nga baxal ko. Bu ko defee boo ko teggee dangay lekk làmmañ bi, naan saafara bi. Waaw, gis nga ku ko defee nii, cat bu nekkee ci yow dina ko dindi ba mu set wecc, comme ni dëkk bu la jamee nga dindi ko. Lii moom maa la ko wax, cat moom gàllankoor yu may def ci nit xaju ci vidéo bi, waaye bu dañee ci yow da nga gis ne say mbir day dox. Yaakaar ne Yàlla yow la ubbi buntu wërsëg yi. Cat moom dalay lor. Waaw, moom tas yaakaar ci lépp nag, lépp lu la amal njëriñ, cat bu nekkee ci yow moom loolu moom da koy def. Kon loolu lañ leen doon baaxee, ñu ngi leen di sant bu baax, da leen gërëm, jërë ngeen jëf.